Du ma dof bu ñuy nax. Question boobu du question Conseil constitutionnel. Sénégalais bu leen nangu ñu di leen nax naan nañ bàyyi Conseil constitutionnel tranché question bi. À la limite, Ablaye Wade jàppoon nañ fi à l'époque Malick Noël Seck, maanaam avocat am bi ñu dañuy marche dem Conseil constitutionnel ne leen bu leen fi autorisé Wade mu am troisième mandat. Yaa ngi rappelé loolu.
Ci lettre ba, waaw.
Menace yooyu. Man dama fekkee place de l'Obélisque bi ñu rey Mamadou Diop, bi char police bi yéeg ci kaw Mamadou Diop te man mi doon yéeg sama kaw. Am na benn moment man kay damaa des ci tribune bi, dama lay yëgal parce que daw ma woon. Fekkee ne xeex yooyu ñu xeexoon pour kenn du fi am trois mandats, Macky Sall taxu fi wax ko, ñoo dëggal ko encore ci constitution bi. Bon, bu ñuy ne naan nañ nekk Conseil constitutionnel wax ñu ndax Macky war na am troisième mandat, loolu ab yambar moo koy déglu ak ab dof.
D'accord.
Xam nga Pape Ngagne.
Non, xam nga, non, bul ni ab yambar moo koy déglu.
Dama ni ab yambar ab Yambar, ab dof pur dof, ku boppam baaxul ak ku malhonnête ak ku hypocrite moo naan nañ nekk Conseil constitutionnel wax ndax Macky am na droit troisième mandat.
ab dof moo Conseil constitutionnel laa la wax.
Un, on ne peut pas être plus royaliste que le roi, du loolu la ñuy wax. Dégg ngeen Macky Sall mu ne amul droit ci troisième mandat. Dégg nga Seydou Guèye, dégg nga Aminata Touré, dégg nga Ismaïla Madior Fall.
Léegi maître.
Liir nga constitution bees bi.
Non. Maître, dafa am lu ma Dem léegi ñu dem ci beneen jurisprudence sax, mooy bu Macky ci boppam himself, mooy ba mu waxee ni 7 ans mandat bi da koy def 5 ans, dindi ci 2 at.
Bi ñu modifié tuuti rek.
Conseil constitutionnel ni ko mënul nekk. Mu génn.